Sunu Xalaat
Ba Sunu Xalaat TV, ñu leen ziare, jox leen seen wàccuwaay, di leen bëggee. Tey ñu war a amal benn interview boo xam ne dina leen jaaxal, du leen jaaxal. Su ma nee sama ndeyjoor di président fans club 100% Cissé bu Ndiobalo, sama càmmoñ secrétaire général bu fans club 100% Cissé Ndiobalo. Bu ñu nee 100% Cissé Ndiobalo, ne ab groupe WhatsApp la woon. Jot na tey ñu leeral lan mooy 100% fans club Cissé Ndiobalo. Tey ñu indi leen ay laaj ci tontu suñ seen suñ site bi di Sunu Xalaat TV. Sama ndeyjoor laa njëkk a nuyu, Baye Djili Diouf, maa ngi lay ziare bu baax, jox la sa wàccuwaay.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax, kilifa gi, di la ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay, di bëggee trop sa caméraman bi nga àndal. Di ziare waa site bi yëpp, di leen ne gis nañ seen taxawaay temps yi. Site bi moom, yaakaar naa instant bi nii képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci téléphone internet, ñu ngi seetaan seen i programme. Ma di ko rafetlu trop nag, di leen ñaanal site bi gën a yokk. Dëgg Yàlla, information yi ngeen di joxe leer na, wér na, image yi leer na. Wax dëgg Yàlla, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Jërëjëf. Comme noonu la ko Jili waxee, ci la ñu demee suñu càmmoñ jox la secrétaire général Sidi Gueye Mariana, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw, El Hadj Mor, ñu ngi lay fay. Di la kontaane bu baax. Di nuyu waa internet yëpp rek, comme ni ko président waxee. Kon du jar ma ci delluwaat, li mu waxoon lépp daanaka mën naa ni bu ma wax itam loolu laay waxaat. Kon Suñu Xalaat TV, ñu ngi leen di siyaar bu baax. Di wax ahlan wa sahlan. Waaw, ñu ngi leen di déglu.
Sidi Gueye, bu nee 100%, lu waral 100%?
Waaw, 100% de ay fans lañ woon ñoo xam si dañ daan dajaloo. Da doon woo suñu benn jigéen, suñu benn sister, ñu koy wax sister Ndiobalo. Depuis RFM Mbacké 98.4. Ñu ko daan woo di ko safoo, dem ba mu yàgg ñu bëgg a romb foofu noonu, ñu xam ne ñun ñii kat ay soppee lañ, ay fans lañ yoo xam si fans RFM lañ te fan su sister Ndiobo lañ. Kon boog war nañ ñoo mën a booloo, ñi nga xam si bëgg nañ loolu, ñu am lu mu dajale loo xam dañ ca mën di dimbalante ak di jàppalante si suñu biir ak ñoo xam si sax bokkuñu su suñu biir, bokk biir 100%. Loolu waraloon au commencement ñu def fans club 100% bu Cissé Ndiobalo. Loolu mooy dëgg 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 initiative bi quoi.
Loolu moo waraloon 100% fans club Cissé Ndiobalo. Bi ngeen koy sos, li taxoon ngeen sos ko, gis ngeen ko wala gisoo leen ko?
Waaw, bu ma nee gisuma ko, damay wax lu ma neex. Parce que wax dëgg fa Yàlla, def nañ ci ay résultats yoo xam si kenn ku nekk ku bokk biir 100% wala nga nekk ci raison bi rek war nga ca mën teg sa bët. En dehors de mbumbaay mi ak rumbaay mi, ñi ngi def ay acte social yoo xam ne si ku ci bëgg am lu leer sax, boo dikkee sax ñu wan la ay preuve yoo xam ne si def nañ fi ay actes yu leer, acte social yu leer. Bañ nañ ko ba suñu devise mooy association développement et de solidarité. Kon boog defe naa loolu moom koo xam tamit dégg nga ko. Waaw, yaakaar naa daal du ma ne am nañ ko ci à 100%, mais am nañ ko ci à 90% ci wàllum succès daal.
Mbokk yi, yéen a ko déggee noonu, secrétaire général bu fans club 100% Cissé Ndiobalo, ki muy amal groupe WhatsApp bi, kooku mooy Ndiobalo, nekk animatrice bu mag, nekk ci diwaanu Mbacké, ci rajo bu naan RFM Mbacké 98.4. Sidi Gueye, fi ma ñëwee sama benn question, amoon na ku fi nekkoon président, léegi nekkatul président. Yow moom 100% dafa commencé rek mu nekk président wala dafa liggéey lu tax moom mu nekk président?
Waaw, loolu moom ca commencement ba laay commencé. Mbir booy commencé, da ngay commencé commencement ba. Jour bi ñu taxawalee 100%, ñu def première réunion, ñu def ko kër Mass Ndiaye. Le 24 février. Ñu def ko kër Mass Ndiaye. Booba ci lañ fal ku ñuy wax Xaadim bu Sita, ñu gën ko wax Xaadim Guèye, ñu gën ko xam ci Xaadim bu Sita. Ñu doxal lu yàgg, dem ba mu yàgg, xëy na yëf yi xawoon na am benn sooxe bu ndaw. Mu xam ne mbir mi sooxe na, mu démissionné woon, joxe léegi. Bi ñu demee ba xam ne mbir mi war nañ ko yeesalaat, ñu dajeewaat réunion kër ku ñuy wax Soxna Awolo. Ñu def vote entre ay ñoom Baye Jili, ñoom Cheikh Ndiaye ak ñu bëri daal ñoo xam ne daal bëgg nañoo voté. Léegi bu ñu voté nag, Yàlla dogal Cheikh Ndiaye Mariana 2 jël raw gàddu gi, mu jiite 100%, mu nekk ci un an yoo xam ne si moom moo ko yor. Mu defoon ci lu am solo nag. Fekkoon fi presque 29 cartes de membre, yóbbu ko ba 100 et quelques cartes de membre yoo xam ne si moom moo ko fi liggéey. Bu mu demee ba mandaam jeex moom tamit, bu mu wàccee tamit, ñu defaat, ñu waroon defaat vote. Bu ñu defaatee vote, ñoo xam ne mbir mi Amoon na ay lënt lënt yu fi nekk yoo xam ne te ñun ñëpp ay responsable lan. Am na fu mu doon àgg, day mel ni ay xëccoo intérêt wala dara. Bu ñu waxtaanee suñu biir, ñu jël ku ñuy wax président Jërë Diouf, ñu fal ko d'office. Bu ñu ko fal d'office, mu wax dëgg fa Yàlla, liggéey nañ fi liggéey boo xam ne si xëy na nag ñëpp duñ ni liggéey nañ fi à 100%, waaye ñi nga xam si bu dee côté financier wala côté événement wala côté bénéfice wala côté social bu tax ñuy wax, ku xool suñu résultat da nga xam ne carrément liggéey na fi. Xëy na nag kenn ku nekk ak liggéeyam. Kee liggéey na ci wàllu engouement, ci wàllu yeneen ak yeneen, mais moom tamit liggéey na fi liggéey boo xam ne ci wàllu financièrement moom dañ ko ci sant di ko ci gërëm. Xëy na mandaam diggante bi mu waroon a jeex dafa tombé woon ak li am nii, moo tax fi mu toll nii xëy na dans quelque temps rek ñu waajalaat suñu assemblée générale, ñu xoolaat ba xam ku bëgg a doon président te bokk bi 100% am carte de membre, adhéré wu di respecter règlement yi fi nekk, boo posé wala ak ku mën di doon, muy góor muy jigéen, ñu def suñu vote, ku ko gañe rek ñu xam ne noonu la, incha Allah.
Jërëjëf Sidi Gueye, comme ni mu ko waxee, leeral na au début fan si club 100% Cissé Ndiobé Lo. Ba Djily, yaa nekk président bi, mais bala ñu ñëw ci à dehors de président bi, Djily Diouf, avant nga dugg 100%, naka nga duggee?
Waaw, avant may dugg 100% nag, dafa am sama quelques xarit yoo xam ne xamante naa ak ñoom. Te aussi 100% Cissé Ndiobo man Ndiobo yàgg xamante na ma avant muy nekk RFM, xamante nañ. Waaw, loolu la quoi. Te tamit Yàlla boole ko koo xam ne mooy jëkkëram Samba Ndour di sama xarit. Nga xam ne moom yàgg nañ. Ay at man a moom ëpp nañ 10 ans. Benn jour lañ toog kër Samba, ma nekk fa ku naan Ibra Diop ak Max Ndiaye ak Ibrahima Dia Thiat, ñu waxtaanee affaire yi 100% di def. Ay social yeeg jàppalante beeg ak ku am xew ñëpp àndandoo dem teewal la. Loolu neex ma trop, ma daan ne Ibrahima Dia Thiat nag bëgg naa ngeen boole ma ci lii, ndax lii daal man intéressé na ma, ndax man moom ay doomu aadama laa boo xam ne jàppalante moom daf maa neex, ndax kenn mënul sa bopp dara, ndax jàppalante Yàlla da koo bëgg. Te ki nga xam ne moom lañ fekk ci dëkk bi tamit loolu la woote, ak ku tane sa morom nga dimbale ko, lu waaye man ci dox ak bokk nga dox ko. Loolu moo waraloon nag moom ma daan ne léegi Ibrahima Dia Thiat, seen li ngeen di wax de man intéressé na mu dugal leen ma ci. Mu doog a jox sama numéro président Cheikh Ndiaye. Moom lañ jox mu dugal ma. Ma commencé nekk ci biir 100% ànd ak ñoom liggéey bi, waaw.
Jërëjëf président Djily Diouf, comme ni mu ko waxee rek, moom moo nekk président 100% fans club Cissé Ndiobé Lo ci jamono yi ñu nekk nii. Mais ku ne 100% fans club Cissé Ndiobé Lo, nga xam ne nekk na benn groupe WhatsApp boo xam ne bëri na groupe WhatsApp yu nekk ci biir Sénégal ak li ko wër meluñu noonu. Mais tey jii dafa mel ne 100% biñ ci jotee, biñ ci doog a jot ak léegi, wutee na wala wuteewul?
Non, wute na moom, wute na moom, mais nag ñun moom wax dëgg Yàlla sant rek la ñuy def, sant, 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 sant gi nag moom mooy sant waa 100%, ndax wax dëgg Yàlla ay jàmbaar lañ. Ay jàmbaar lañ wax dëgg Yàlla, ndax naqari wu ñoo jiite tamit. Te ñu bëgg lu baax lañ. Xam nga bu fekkee ne mbooloo Yàlla da leen a boole, te Yàlla dogal yéen ñëpp seeni bëgg-bëgg doon benn. Loo xalaat ki loo xam ne lu baax la war koo def, fekk na doomu aadama yëpp ne la kat loolu laa xalaatoon. Kon ñooñu naqariwuñ ay mbir. Te Yàlla dimbale nañu nag wax dëgg Yàlla, instant bi nii bi ma fi ma nekk bu président ak bi ma fi nekkee ba léegi, lépp loo xam ne 100% songagul na ko rek, Yàlla dogal na daan nañ ko. Mais loolu lépp dara war la ko lu dul ànd gi ak booloo ak bokk bëgg-bëgg bi ak bokk nag gis-gis gi ak nag xol yi doon benn. Ndax xaalis dafa neexul ci xol. Loo xam ne xaalis moom lu sax la ci xol, te affaire de seytaane daf cee laxasu. Mais ñoo xam ne mbooloo moo xam ne chaque jour yaa ngi leen di laaju xaalis boo xam ne kenn du la ne sax xaalis bi saa boo leen laajee xaalis dañ la koy jox, jox la ko ci xol bu neex, jox la ko ci yéene ba noppi kenn du la ci sonal. Loolu yombul ci association yi, ndax association yi ci boori coow ya fay ama yooyu problème mu xaalis la, mais 100% mosoo fee dégg problème mu xaalis. Dañ la koy jox ba noppi lijjanti duñ ko sax, boo ko doon taal sax ñoom seen yoon nekku ci. Lu Yàlla moo tax ñu di ko def, joxe nañ ko te Yàlla tax, jox nañ la ko ànd ci xol bu neex lool nag. Waaw, loolu moo tax na wax dëgg Yàlla moom, wax dëgg Yàlla xam naa ne daal man daal sant naa te rëccu naa lu ma yéex a bokkee 100%, loolu daal laay rëccu.
Nee na moom sant na, rëccu na tamit li tax mu yéex a bokk 100%. Sunu Xalaat TV ngeen seetaan ba léegi nii, ngeen abonné na, ngeen bës cloche bi, lu site bi partagé doon koy gis ci anam bu ne, ci qualité image bu leer, ci ay professionnel. Sidi Gueye, le secrétaire général, bu ne 100% fans club Cissé Ndiobé la, man di ngeen laaj ay cotisation ci naka?
Waa cotisation, xam nga association bépp boo gis rek, wàllum xaalis daf ciy am solo. Parce que bu fekkee da nga bëgg a def ci wàllum social, il fallait que ngay laaj ci wàllum xaalis. Xëy na nag man maay secrétaire général, man maa koy laaj. Bu ma koy laaj tamit, nit ñi danañ ko joxe. Xëy na ñëpp ñu ko joxandoo, parce que xëy na fi nga koy laajalee day tombé ak jamono joo xam si ñii danañ am, ñii duñ am. Mais du tee tamit danañ ci dawal compréhension. Teewut am ñoo xam si buñ ko amul tey tamit, balaa prochaine cotisation amaat, dañ koy defaat. Bépp dañ koy fa fayaat. Te képp ku ne si biir 100% da ngay gis tableau bi. Léeg-léeg gis ko dañ koy defal ñaar tomb, léeg-léeg gis ku ñu defal ñetti tomb, léeg-léeg gis ku ñu defal sax lu ëpp lañ laaj ba pare defal ko ci benn joxoñ pour du ko firndeel ni kii kat amoon na fi bor mais fay na ko. Mu doon loo xam si nag dañ koy def ca xaaruñu ci dara. Parce que am na ku ñuy wax Mor Gueye dëkk Ndindi. Am na ku ñuy wax Mame Balla Dia ak ñeneen ñoo xam si. Pour citer ñooñu rek. Ñoom li ñu demande, man li ma joxe joxuma ko pour ñu delloo ma ko. Ba ci jéegu, ba ci keneen ak keneen ak keneen. Am na ñoo xam sax cotisation day am, dañ lay woo lan moo téye sax nga teel a yónnee affaire, ñu commencé koo laaj. Jiir bi mu ko dugalee, am na boo xam si bi mu ko dugalee defe naa minuit jot na. Minuit wala boog minuit passé na. Avant ma yeewu rek, li ma jot ci cotisation ëpp na 2000 francs. Ñoo xam si yàkkamti nañ lu dul social am na bañ yónnee ko. Social bi nag yemewuñ ko ci bànneex kese, yemale wuñ ko tamit ci suñu bopp kese. Da ngay gis par exemple El Hadj Djili Diouf am na soxna. Wala bu dee jël soxna, ñu dajal lañ am ak lu ñu amul ñëpp ñëw ànd mag moom ca xewoo ba ngoon jot, ñu yëkkati lañ koy jox, ñu dimbalee ko ko. Jël leen li denc ko ci kees gi pour buñ amee cas urgence. Bu dee céet noonu, bu dee ngént noonu, bu dee ko xam si sax dafa am tolof tolof te xamuñu ko sax. Da Yàlla def ñun nañuy xool li ñu am ko ñu dem dimbalee ko ko. Ca duñ ci xaar dara. Rawatina nag RFM mi nga xam si xëy na ñun ki ñuy sopp foofu la nekk, bu ñu amee soxla ñun bu ñu ko waxee dañ ciy def à 100%, duñ ci am arrière pensée. Parce que pencu miir bu neexee ndey caa jàpp ca mag ya. Xëy na 100% bu ci RFM jàpputoon, du mel nii mu mel nii. Kon boog dañ ciy gërëm DG Mouhamed Zo Diop. Ginnaaw buñ ci gërëmee Ndioba. Mais Ndioba tamit lu mu ci bëgg a def, bu fekkonte ni du ci mbégteem Zo wala boog ci ndigalu Zo, duñ ci am lu ñu neex. Ji du ma bàyyi ma fenn, dem nañ fa man ak baylaat ak ñu bëri daaw bi ñu waajal suñu défilé de mode bi comme heure yi avant Tabaski. Bi ñu demee dañ def ñu ni ñun lépp lu ngeen def am nañ ci à 100%, dama leen ciy jàppale mu jeex, lu ngeen soxla rek dem nañ ci Ndioba. Dèjà kon kooku moom mën naa ne ko mi ngi ñuy dooleel. Te ji pub rek boo fa bëggoon def, da nga fay lu jege 100 000 wala lu ko jege.
Mais Sidi, doguma la, ku nekk ci biir rajo xamul na ëllëg dafay jugee wala ëllëg dafay toog. Ngeen ne da ngeen nekk ci ginnaaw pour defal ko benn fans club. Loolu du am gàllankoor en cas ëllëg, wala yéen doo leen ci am benn jafe-jafe nii?
Pour moom ëllëg bu jógoon ci rajo ba.
Waaw.
Non, duñ ci am jafe-jafe. Ndaxte am na ñoo xam ne si ñu ngi ci biir 100% bi te xamuñ sax Ndioba. Am na ñoo xam ñu ngi biir 100% ci Ndioba nga xam dundeewuñ sax rajo bi. Certes bu demee dana am ñu ko topp. Mais dana am ñoo xam dana resté. Mais ñun xooluñu loolu. Ñun dañ saa ku bëgg dugg ci biir 100% danañ la wax 100% naka lay doxee. Wala règlement yi. Tegal la ni muy doxee. Boo ci àndee, ala rigal. Am na ñoo xam si mënuñ ca wax parce que lu ñëwagul ñun dañuy bàyyi ak suñu bopp ba mu ñëw. Mais tey jii bu Yàlla wala mu jógee fa dem feneen it, boobaa ñu xam situation boobu lan moo fa nekk, ñu xool naka la ñuy doxal. Mais dutee tamit 100% fans club bi day continuer.
100% fans club Cissé Ndiobé Lo day continuer, mais bu la doon laaj membre 100% fans club Cissé Ndiobé Lo ñaata lañ ak 100% Cissé Ndiobé Lo boo fi di dugg, da ngay dugg ni sans kit wala da ngay jékki-jékki rek ñu ajouté la seen i ndaje wala yooyu noonu?
Non, 100% fi mu toll nii ma wax nii ëpp na plus de 130 personnes, jàpp na ko nag ak ëpp na ko. Mais na ko. C'est que nag bu fekkoon ni si ñuy jaay carte membre rek ëpp na loolu. Mais fan yële passé waxtaan naa ci président, da ci am ñoo xam si xëy na nekkatuñ fi. Bi ma ko waxee dama ne ko ji li dafa am ñoo xam nekkatuñ fi, kon boog seen numéro yooyu daanaka war nañ ko mën a jël ñu bindaat ko numéro kiyaat ko, parce que moo gën di bind rek ay 100, 200 jëm kaw ca ñi fay nekk du mat 100. Boobaa tamit beneen gàllankoor la ñu indi rek, moo gën nga fekk benn Sidi nga bind ko fa ca moom ma nga Italie, dem na tukki na bu yàgg. Ca 100% bari na ñoo xam si ñii nekkuñu biir Touba kese. Ñii ñi ngi ba Kédougou, ñii ñi ngi Louga, ñii ñi ngi Dakar, ñii ñi ngi Touba. Kon boog 100% 100% dafa national, mën naa ne sax dafa international. Parce que am na ñu si bokkoon ñoo xam si ñu ngi woon ba Italie. 100% nag moo ci bokk.
Dafa am règle fooy jaar. Boo dikkee da ngay ñëw ci secrétaire général wala président wala ñi nga xam ne ñoo bokk ci bureau bi. Am na bureau boo xam ne ci falan lay dugal, tegal la règlement yi muy doxee, wax la A ba Z, ku ci bokk nangam ngay joxe weer wu ne, ku ci am xew lii ngay joxe, saa bu ndajee cotisation réunion lii ngay joxe, année bi nangam ngay joxe. Xëy na nag bu laajee ñu wax prix bi mën nañ ko wax, ñu dugal la nag, ñu may la prochaine réunion nga jënd carte membre, boo ko jëndul ñu retiré waat ci groupe bi.
Jërëjëf secrétaire général bu fans club 100% Cissé Ndiobalo. Comme ni mu ko waxee noonu la, xam naa ne da ngeen yàkkamti may laaj ci sama ndeyjoor Djily Diouf, le président fans club 100% Cissé Ndiobalo. Mais boo gisee ma koy ëppale ci Sidi Gueye, moom moo bokk ci ñi créé 100% fans club Cissé Ndiobalo. Kon day leer ma jot ci moom, laaj ak moom ay questions yoo xam ne dana des ci kanam. Kon si da nga teg fa sa loxo, ma dem ci suñu grand frère di Djily Diouf. Moom ku Yàlla baaxal la, koo xam ne tamit dañ ko xam ci wàllu milieu théâtre, xam ko ci wàllu yu bëree bëri. Tey Djily Diouf, yow nga dégg 100%, tey nga ñëw jiite ko. Yow da nga am engagement bi ne war nga jëmale 100% fi mu bëgg a jëm, ba da nga jàpp ne 100% moom dañ ci nekk di siiw nii wala pour lekk xaalisu gars yi nii?
Non Sidi, yow kii Mor si moom, bu fekkoon ne moom moo tax di bokk 100% moom, kon du ma ci bokk, ndax avant ma ci bokk yaakaar naa wàññi boobu, wàññi samay affaire taxoon sax may bëgg a bokk ci 100%, ndax yaakaar naa artiste comédien nga wax. Te yaakaar naa suñu œuvre yu bëri gaa yaa ngi koy seetaan. Waaw nag, dëgg la nag, defaguñ dara nag, dañu doog commencé rek, mais 100% nag instant bi nga xam ne boo ci bokk, wax dëgg Yàlla moom, aw ma woon ambition woon nekk président yooyu. Taxu ma ci woon a bokk. Dama gisoon li ñu liggéey rafet lool nag. Ma daan ne lii kat dinaa ci dugal, participer ci, bokk ci, ndax bu ëllëgee waaw yool buñ ci am maam ko ci. Lii nag président wax daf ma cee dab. Dem naa ba ci biir nag, ma minanteeg gaa yi, xamanteeg gaa yi. Xam ne kat président bi liggéey fi liggéey bu am solo. Ma daan ne mbir nag boo ca bokkee, boo yokkul rek yaa wàññi. Ma daal di am benn gis-gis boo xam ne man gis naa ne 100% war na maa am donte sax doon benn point bu ma ci yokk. Ma ne naa ko jël yokk ko ci. Bu keneen ñëwee tamit fa nga xam ne fa laa yem, mu jëlaat sof ci leneen. Bu keneen ñëwee sof, bu yàggee rek affaire yi mat en 100%. Gis-gis boobu rek laa amoon, moo taxoon. Man nag bi président bi mandaam jeexee, ñu daal ne léegi kan moo bëgg a jiite 100%? Ma ne man de am naa gis-gis. Am naa yaakaar ne su ma yoree 100% dinaa ci def aslëf. Te njort nañ ne am na lu ñu fi def, donte nag bariwul, mais am na lu ñu yokk ci 100%, am na lu ñu ci def. Te keneen kii ñëw di ko ñaanal tamit mu def lu raw lu ñu def. Waaw, ñun ñëpp ñu ànd ak moom ne si ginnaawam jàppale ko, ndax amul lu dul 100% nag. Ndax bokk nañ ci ba pare, siiw nañ ci ba pare. Te doomu aadama yi xam nañ ci ba pare. Te lu baax la ñuy def. Lu baax la ñuy def ci biir. Kilifa yi ci dëkk bi ak ñu bëri ràññee nañu ci. Kon amatuñu droit rek di def erreur wala ñuy dellu ginnaaw.
D'accord.
Waaw, ca kanam rek.
D'accord.
Waaw.
Djily, ci kanam tuuti dinaa ñëw ci li nga def 100%. Waaw, ci kanam tuuti dinaa ñëw ak moom. Mais yow Baye Sidi, fi ma bëgg a ñëw yow ci benn affaire avant Djily Diouf, lan la 100% réalisé teg ko ci taabal ji nga mën wax ay projets yoo xam ne ku ko dégg xam ne 100% li ñuy xaar ci moom mu ngi ci moom?
Waaw, xëy na comme chiffre bi pour mu wàll ko carrément nii du ma la ko mën a wax exact, parce que man lépp bind naa ko, mi ngi ma denc.
Mais ñu xam ko, moom la suñu téléspectateur yi di bëgg xaar ci yéen.
D'accord, mais xam nga mbir mi daf ma xaw a bett.
Waaw.
Mais avant Djily Diouf di ñëw, luñ fi réglé, luñ fi def ci ay social, mën naa ne man moom ak à chaque fois ci social bi lay ëpp lu may kii. Donte def nañ fi ay événement comme def nañ fi défilé na mode Mbàkke ci njiital président Cheikh Ndiaye. Ñu def ci liggéey bu am solo. Te xëy na demoon na ba turu 100% àggoon na fa xam xëy na mën naa ne loolu moo ko fa àggal. Mais nag damay basé wu ci acte social la ñu doon def. Muy maanaam dimbalante suñu biir bi, nit am xew ñu dem yenn fa ak moom, àndoon ak moom xew ba ngoon jot ñu yëkkati lañ am jox ko ko. Ak yeneen social yoo xam si nit feebar ñu dem seeti ko, man feebar naa fi tëdd feebar, ñun ñëpp yow mii ci nga bokk. Suñu journaliste bi ak yi gars yu bëri ñëw, ñu mënta ñëw tamit, ñii dama yónnee seen xaalis, ñii dafa ñëw ca loo xam ne ci tey jii mënoon naa ñàkk. Bu la neexoon du leen ci fekk. Kon boo dama jàpp ni waa 100% ka ca gën a mag ba ka ca gën a doon ndaw, ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Mais nag social yi moom plus de, mën naa ni plus de 20 social def nañ ko fa.
Bu ñu ko calculé lépp loolu lépp ci xaalis, bu ma ko waxee keroog sa gars yi dañu ma non, loolu amul, plus de 1 million et quelque ci association boo xam jamono jooju amagutoon sax maanaam un an et demi wala boog un an. Am na wax bu ñu ko waxee da naan noonu loolu mën a demee, mais doonut 1 million et quelque yoo xam ne si xaalis la bu ñu jox teg ko fi noonu. Xaalis bi yëpp dañ ko jëlaat defaat ko ci suñu biir, ci yemalewuñ ci góor wala jigéen, mag ak ndaw, képp ku am. Da ngay gis xam sax doomam dafa tawat, doomam ñu dajale xaalis dem jox ko, duñ ko lijjanti fi mu ko def ba xam lan la ko jëndee, suñu yoon nekku ci. L'essentiel que doomam am na jafe-jafe wala rakkam wala moom ci boppam am na feebar, ñu dimbale ko. Bari na ñoo xam si tëdd nañ fi feebar, yëguñu ko, mais bés buñ ko yëgee dañoo dajale lañ am luñ amul lépp dem it ko. Ñii am nañ 100 000.